Bu baax, dañu ne maanaam lii du bari wax, dañuy wax waxaat du bari wax. Xëy na soxna Kiné Kane Baye Fall mi di Baye Fallu Cheikh Modou Fadil Fall ibnu Cheikh Sakkoor, moom moo nekk ci liggéey bi tey soññ mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom la bokkal kër Cheikh Sakkoor bi, rawatina soxna yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci wàllu waañ bi. Kenn ku ci nekk mu bàyyi xel ne defe naa ne soxna Kiné dafa wax ne koor gi ni ñuy teewee ci biir kër sëriñ bi, yaakaar na ne loolu su ko jigéen ñëpp kenn ku ci nekk bàyyee xel noonu, teewee noonu ci liggéey bi, li ñu bëgg maanaam ci kër Cheikh Sakkoor danañ ko am. Kon mi ngi soññi mboolem soxna yi nga xam ne dañu aju ci kër gi, ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi itte yi, ndax itte yi nee na soxna Kiné nee na li tax loolu mu di ko def, kenn ku ci nekk fi nga yaakaar a fayoo ëllëg foofa ngay daw jëm. Te xam nga fu ñu yaakaar a fayoo kat mooy kër Cheikh Modou Fadil Fall la yaakaar a fayoo. Kon soxna Kiné nee na mi ngi soññi mboolem soxna yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi, bokk ak ñoom waañ wi, ñu ànd ak moom ñëw laxasaayu ci liggéey bii. Te liggéey bii kat moo ñuy jariñ tey, jariñ ñu ëllëg. Kon soxna Kiné mi ngi sant ñëpp, di soññiwaat ñëpp nag ñu fekk ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan kër, ndax nii mu laxasoo depuis ba nga xam ne tàmbali nañ ko ci 10 fani koor gi ba léegi si, soxna Kiné bët bu set mi ngi teew ak jigéen ñi nga xam ne ñenn ñi ngi ko àndal ci kër gi, waaye xaaj xaajaat bi génn gu ñu ñëw ci liggéey bi, te dañoo war a am pas-pasu liggéey ci ñëw ci liggéey bi. Liggéey bi nag jeex na ba noppi. Soxna Kiné di soññi mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom la bokkal waañ, ndax fi liggéey bi toll kat gis nañ ko lépp, filmé nañ ko, wan leen ko. Kon liggéey bi jeex na ba noppi, te su ma yëgoon rek moom nga ciy teg, te su ma yëgoon jooju mënatoo cee la ba noppi. Kon soxna Kiné mooy soñ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Ndaxte xam nga lan la, Sëñ Fallou Sëñ Abdou Sakkoor dañu liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa jafewul, te liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa gaaw ci jeex. Ndaxte koro ba ma demee di ko wax liggéey, di ko wax mbale ma, dani ma liggéeyal Sëñ Tuubaa yombut. Kon nag képp koo xamante ni nii yaa ngi ci, man Sëñ Fall dama lay sant. Te na ngeen ci nekk, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa gaaw, da ngay dem ba réccu ko, da ngay dem réccu ko, wala nga dem ba bëggoon koo def te dootoo ko mën, wala sa doole néew te dootoo ko mën. Kon nag képp koo xam ne yaakaar na Sëñ Fall Sëñ Abdou Sakkoor, na ma fekk fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, ñu fas yéene takkaat seen laxasaay, liggéey Sëñ Fall te Yàlla tax, liggéey ci liggéey Sëñ Tuubaa bi te Yàlla tax. Ëllëg Yàlla fay nu ko ñun ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ak sunu njaboot nag ak képp ku yaakaar Sëñ Fall ak Sëñ Tuubaa. Maa ngi koy ñaan ñëpp nag, na ma ñëpp fekk fii ci kàttanu Yàlla.
Jëluma la yow, jëluma la.
Gërëmooy Faal, Cheikh Abdou Sakkoor Fall, wóolu naa la Fall, Cheikh Abdou Sakkoor Fall, yaakaar naa la Fall, Cheikh Abdou Sakkoor Fall, gaynde njëloor gi naam Faalooy, góor ñi yabu ñu laay Fall.
Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha, Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jërëjëf Sëñ Bamba, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Aw sa bakkar jeex.
War taxaw kaan ma jël la nga ay kii.
Damaa gisul di sawaay.
Moo tax waroo gis, moo la war a gis yow.
Waaw.
Kii magasin ba.
Waaw.
Bant yi.
Lii fa baa ma yóbbu ko ci bant yi.
Ana sëñ bi. Ñu jéggalu de.
Leen ñaanal ñoom ñëpp nag ba seen njaboot gi weer leen ak jàmm. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool, wax dëgg Yàlla. Ñaanal ñëpp.
Yoon bi kat a ngi nii. Waaw, ko yoonu Baye yoon bi daal a ngi nii moom. Liggéey rek ak joxe. Moom amul bari amul man. Ji laay maase raata.
Sax yow mënoon nga toogee fii waa ji toogee rek. Fii waa ji toogee. Waaw. Kuba avancé tuuti may ko mu toog. Waaw. Voilà. Toogeel ne ci mataar nii mën la jël yaa sëñ bi waaw. Téléphone amul torche, lim torche nga taalal.
Amiin Fall, amiin.
Yàgg fi lool te wér Fall. Njaboot Seex Sakko. Waaw, bismillah. Ab Sakko.
Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waxal ci kaw.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaar baax, di leen njokkeel si liggéey bi ñu bokk, ñu liggéey bi Seera Fall. Leen xam ne moom dañuy jot ndigal ci Sëriñ Sidi Moxtaar, Sëriñ Fallu Fall jot ndigal, ñu fas yéene jëfe ndigal loolu ci kàddu Sëriñ Fallu Fall moom Sëriñ Sakkoor Fall, jëruñu liggéey bi Seex Mor Talla Fall mi toog. Ñu fas yéene nekk si ndigal li rek, bu ñu xëyee ñu ngi ci liggéey bi. Loolu daal mooy suñu yitte, na moo suñu lépp. Ndax Baay Faal moom ndigal rek lay jëfe fu mu toll, ndax loolu moo ñu fi bàyyi. Nag fu ñu fekk ak lu ñu mën doon, nañu jëfe ndigal li ngir jëm Seex Sakkoor. Loolu si lañ nekk nii, di bu ñu xëyee ñu ngi si liggéey bi depuis boobaak léegi, am ñu benn yitte bu liggéey si Sëriñ Tuubaa rek. Kon ñu ngi ci baax a baax. Kon ñi góorgóorlu, nañ góorgóorlu, xam ne lu fay def rek sa bopp la. Baay Faal moom amul lenn loo xam te ni denc ëllëg la, lépp ndigal rek. Fu mu ko jotee rek na daal di jëfee ne ko sëriñ bi bëggee. Loolu noonu si la nekk nii, bu ñu xëyee ñu ngi si ànd ak jëwriñ Cheikh Mor Talla Fall ak mboolem daal bi yëpp rek, ak dëkkandoo yi ak xarit yi ak am jàmm yi. Bu ñu xëyee ñu ngi si liggéey kër Sëriñ Tuubaa bi. Kon nañu Yàlla da defal jàmm, ñu xam ne loolu rek maanaam moom mooy ndigal. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Kon jërë ngeen jëf waay.